Mais bàyyi
Ma ne waaye
Waaw, bàyyil jàmbur.
Déedéet, déedéet, may bul
bàyyi leen jàmbur.
Nanu complété.
génn.
wuy ma
Mami am mën nga yem,
Nabou, bul génn foofu.
laaja sax fii ci moom.
baax na. Ah
Bàyyil jàmbur.
Laaj moo sax fii ci moom.
non, munoo wax ba da ngay jékki-jékki xola mu fusane
Mu tàllal.
Waaw, laajal, laajal, laajal.
taxaw di laaj, di def lu ko mami.
Damay laaj de.
D'accord, merci beaucoup. Kenn mënu laa tere
Waxuma sama xalaat.
Mais Nabou,
laaj, laajal ba mu neex la, mais xaaral.
Waxuma sama xalaat, damay laaj.
Nabou, balaa mu ñëw ci profil yi, man li ma la bëggoon laaj rek paasan mooy
Oui, Maron, vas-y, vas-y.
Paasa oui.
yaa ngi rappelé, waaw, xam nga fii fàtte xaju fi, yaa ngi fàttaliku les téléphones ont parlé
Waaw.
Waaw.
ak bagage yu président Ousmane Sonko yi ñu jëloon, téléphone ba ak jasneer yaak machine, dañ ko koy delloo wala
Waaw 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 waaw.
Est-ce que delloowuñ ko ko?
déedéet?
Ka yore loolu, ka
Wóor na la.
Aw waa gendarmerie.
yore bagage yi ñoo dugg nag.
Ak téléphone yi lu ñu wax.
Biirum ba.
Wuy ma.
Les téléphones ont parlé, damay toog ba guddi ñëw sama xel naan ay yow la mu transféré ci xaalis.
Ma ne ka yore bagage bu dee xam nga téléphone jàmbur, téléphone jàmbur la.
Waaw.
Waaye léegi yow ñu ne la téléphone bi foo ko teg nga jaay doole téye. Ka waa léegi ka nga doon jaay doole léegi moom ngay tóojal, nooy def?
Ak arme avec autorisation ba. Moo tax ma la koy laaj di.
Nii la lay def, xulil. Non non, j'ironise ah, xulil.
Xulil.
Nabu ko ak Mami Samb.
Na wuyul.
Ayca.
Nan lay def?
Ka nga téyewoon téléphone am, léegi Yàlla natt la, moom ngay tóojal, da ngay ñëw taxaw ci kanamam tóoj.
Waaw.
Waaw.
Waaye léegi kooku bu lay laaj téléphone am, nan la war a def? Xulil.
Loolu tamit kaa la de.
Bu ma teg caméra bi yow, xulil.
Déedéet, déedéet. Yow com laay bul def lii, com laay, com laay bul def lii, com laay.
Eh eh eh, ba nga wane ma, xulil.
Ah
Eh, com laay yow com bul def loolu waaye jàpp ci rek com.
Léegi def naan Non, li ma koy wax nii dafa important parce que xam na li ma koy laaj.
Waaw, mais na jël ginnaawam bu mu jël kanamam. Ayca, nga ni lan?
Na jël sa lépp.
Eh, laay laay ba ah xulil
Com bul def loolu de, com jàpp ci rek.
Non, moom jëlu la sax.
li xulil.
non, pas Assane bari.
Téléphone jàmbur ci jaay doole.
Waaw.
Waa ka nga doon jaay doole, Yàlla nattu la mu fal yow, léegi nooy def? Yow déjà boo moytul dana la affecté. Xulil, Yàlla bu fayonte am xel sore na. Yàlla bu nekkoon na nga téye téléphone jàmbur nekk Ndakaaru piix mi.
Comme ki ñu mbéjoon mu mujj doon président.
Ba pare dañ ko kii paasan.
Fekk ji ka ko daje ka ko mbéj. Yaa ngi fàttaliku loolu.
Ma ne ko paasan te dafa.
Loolu fii la di Sénégal. Waa ji lox mu ne ko déet. Ah, yaatu dënn.
Ah, Yàlla na dënd yaatu.
Amin.
Parce que téléphone yooyu ka ko téye daa ba pare moytu nu woo la ne bon.
Waaw, mais ki ko foto woon dugal ko ci biir ci kii bi nag.
Kooku kan na mu tudd?
Anita Diop.
Waa kooku moo la kan?
Ah, moo la ci ñoom ña fi newoon. Ñaar ci ñoom ñoo ko doon liggéeyloo.
Kooku moom bëgg naa ñu démasquer ko moom.
Ñaar ci ñoom. Ñaar ci ay ministre Macky Sall ñoo ko doon liggéeyloo te dana yàgg yàgg dina feeñ ñi fi nekk, ñi fi nekkoon nekkatuñ fi de.
Kooku moom
Te ci campagne
Yow xam nga ñaar ñooñu,
sincèrement bëgg naa ñu démasquer
bi
xam nga ñaar ñooñu.
ko.
ci campagne bi dagg na
Moom mooy kan?
Anita moom.
billet d'avion ñëw ànd ak candidat bu Benno Bokk Yaakaar di campagne ak moom.
Moom Anita.
Waaw.
Kon Anita existe na dëggantaan.
Réseau la, réseau, xam nga réseau. Benn réseau la.
Yow lan lan ngay laaj, Anita wala ña ko photo woon ci biir kii bi, fourgonnette kii gendarmerie?
Mi Anita ci boppam. Waaye ñan ñoo photo ak kan moo photo? Ñan ñoo ko jàpp?
Bi ñu duggee ci biir fourgonnette bi.
Kan moo ko jàpp?
Waaw, ak ñi photo woon passeport am yeeg yooyu.
Waaw. Ak yenn faux profil yeeg ay dëgg du na boog ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga ne loolu moom beneen édition spéciale la.
Ngoo nekk ci lépp.
Xool ko.
Ay ca
Ñi fi nekkoon nekkatuñ fi, kenn mënuñoo wax dama jàpp ji ko.
Moom seet.
Ñu naan ay dawal sans limite pa Ousmane naan dawal ak simi gilet bi simiwuma fi laa jógee.
Ku la dawal.
Daje naa ak moom démb, moom bu seetaanee dina xam ne daje nañu démb.
lacrymogène bi ko jàpp te bàyyeegu ko ba tey.
Non, yow démb kon démb sa daje bi neex na nangoone.
Ayca.
Billaahi.
Règlement de compte la woon in petto.
Bu mag. Bon, daa mënati def dara, daa mënati wax ñëw leen jàpp ji ko, ñëw ñuy fëgg fi tëju di change ay bunt.
Amul ko ci romb xeelu ko.
Baña man na wax nga ma gis nga ma maa ko def. Wan ko def fi mu ne nii la woon woon ni na. Fii ku tooñ nag moom nañ la jàpp, waaye ku tooñul defoo dara di liggéey sa liggéey ñu bëgg la xoxotal.
Pànk kay.
Ah.
Loolu moom président bees bëgg ko.
C'est fini,
Nga wan leen ne tous ñebbe muy but buti.
Gasi.
Waaw
c'est fini yooyu,
Game over.
kay, jeex na de.
Game over.
c'est-à-dire que
Waaw.
D'accord.
les choses reviennent à la norme.
Ayca.
Dëkk bi dox ba Mami Samb am na droit wax xalaatam, mu dox ko ñibbi tranquille. Lu tax mu koy wax ba pare di war a am xel ñaar ndax dina am problème ou pas?
Ku wax ñu ne la xool ko dama jëli ji ko.
Ah, dëgg la de.
Yooyu
Waaw.
Léeg-léeg nga wax ba pare ngay dox ci mbedd bi
c'est fini. Tey peuple bi
Di gestu.
di gis.
peuple bi moo fal ay nit. Léegi peuple bi mooy contrôler
Waaw, exactement.
via des représentations, les entités, les services, l'administration territoriale. Kasi nekk def la bii lay mettiw. Fan lañ la ministre. Te pourtant ministre lu neex la. Xam nga luy sa rôle? Tu ne fais que coordonner. Coordination. Il y a une équipe de fonctionnaires qui travaillent, qui font tout le boulot. Ministre bi day ñëw, projet yaa ngi nii, dossier yaa ngi nii ak lii la ca des nag mooy xam-xam ba mu am mu yokk sa.
Mais nag paasan, gis nañ fi ay ministres yu taxaw ni Ci contrat wu pétrole bi dañ ma induire en erreur parce que dañ ma ne présent, dañ ma indi rapport boo xam ne lépp mucc na ay, li ci des mooy nga signé.
Boo amul xam-xam nooy def?
Ah justement, moo tax tamit ministre bi.
Ak prudence.
Du rek ah.
Léegi nag loolu.
Équipe bi ngay àndal.
Léegi na xam lu si dimbali.
Ah.
Lu feeñ sa kanam, utali seede. Na am ay seede yu toog de, nga leen dossier bi lan la, ñëpp xam ne wax maanaam mbiru état boog du propriété privée, du mbiru petoo. Xam nga régime bi fi nekkoon dañ daan nëbb lu bari. Dañ daan dox ci suuf. Dañuy wax nii bi fekk ñu ngi dox leen ci suuf. Yooyu moo war a deñ. Moo tax def naa Nabou Koor a ko wax ne Ousmane lu mu nar a def da koy wax, xaw ma yow, xaw ma.
Waaw.
Il faut dire les choses.
Oui.
Wax nit yi ne fii lañ toll, lii leen nangam nangam.
Nëbbu dara de.
Di fii réew mi toll, ci li ma gis, ci li sama gis-gis ba gàtt. Bu fekkee ni def nañu ba kasi nekk sa occupation, nga am xel mu dal dox ko. Par exemple, je suis menuisier. Su ma xëyee damay dem sama atelier. Léegi il faut que ma am teeyu bakken sama kër. Xëy naa, am naa ndox, ndékki naa, am naa lu ma yóbbu fi may liggéeyee, maa ngi dem maanaam ci teeyu bakken. Mais kooku bu demee day liggéey.
Xel mu dal.
Xel mu dal.
Liggéey ci pouvoir d'achat bi.
Oui, mooy base bi. Su ko defee yow nit ñi bu ñu xëyee sangu nanu, fayuñu facture bu cher, ndox mi kii na nangam nangam, ajusté nga foofu. Mais yow nguur bi da ngay am sax xel mu dal yow pour liggéey. Kenn dootu la fàttali. Ak mer gu bëri gi, syndicalistes yi nga woo leen, wax ak ñoom, teg lu mën a ne la ñu waroon teg, signé que ñu war ko appliquer, nga appliquer que, parce que bëri na lu président Macky Sall signé te appliqué wuñ ko.
Léegi problème de suivi boobu faaw ñu wax ci, parce que daan nañ teg ay gouvernement, certes dinañ doon am ay profil yoo xamante ne dinañu mën a doxal politique gouvernement bi, mais dañuy signé waaye du am suivi. Yan profil la ñuy mën a xaar tey ci gouvernement bi pour suivi boobu mën a am?
Yow léegi doo laaj lu tax suivi ba amul. Waaw kay. Yaa fi indi nga dugal nga ku nag, yow it indi nga problème. Xam nga lu tax suivi ba amul? La fi newoon la. Ka fi newoon la. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Président Macky Sall moo jiite réew mi, jël yëpp concentré ko ci moom. Laaj leen ministre mi. Vous pensez que les ministres du président, ils étaient si libres? La fi lay loo war a encaissé moom, da ngay dem te toog.
Selon la vision.
Nga leerul de. Li nga wax leerul de.
Selon la vision du président Macky Sall.
Nga ne?
Ma ne selon la vision du président Macky Sall.
Loolu sonn nañ ci. Nguur gu bees gi mën nañ dimbali ci loolu. Selon la vision du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déedéet, moom vision bi projet ba la teg ngeen ka. Léegi xam lu fi des. Appliquer.
Appliquer.
C'est tout.
Ministre bi suy wax en tant que ministre de l'environnement, moi le ministre de l'environnement, oui, suivant la politique établie par le premier ministre qui coiffe le gouvernement.
D'accord.
Léegi nag suñu système présidentialiste moo def ba ñu naan suivant la vision du président de la République, nga xam ne président bi day mel ni buur.